Ndax baat bi sa loxo bi laa ko jox. Li ma wax sànq, yéen ñi da ngeen a bëggante, moo tax seen diggante man am naa mag gu toog ni dugg ma ci. Noo taxawaay Zézé ak samay loxo ca kaw. Sunu sopp sëñ Fall mën na noo doxante, waaye bu ñu demee ca barrière bu doore ba, bu ñu demee ca barrière bu doore ba, ku ne am jërëjëf Sëriñ Fall du ngeen ma dugal, am naa fu. Waaye Pape Sall, Sall ngaari lam ko
Waxal nga ko lu baax.
Pape Sall yaa man lu baax.
Daf maa bëgg.
Pape Sall yaa xam taal bi ba ci la wañax. Yow Pape Sall, kaay ma wax la ñaar, man du ma waxantu ah. Te gis nga yéen ñi li may wax ak yéen dama koy mesurer parce que dama leen a maîtriser. Il est temps, il est temps ma wax la lu baax. Maa waxoon il est temps fii ngeen jubóo, waaye nag sama il est temps bi ci gën a parce que li ma bëggoon am na. Mame Ndiaye mii nag, yow mii Pape Sall, keroog bu muy wër sa place bi comme tey man lépp fi la ma fekk.
Fall, bu dugal sa bu dugal live la live.
Bari na nii lañ ko daan defee sa place. Vidéo yaa ngi ñuy ambiance di naaw di yëg ci kaw photo yi, mosoo benn kanam ko yor doo minti couleur. Xale yi dañuy soppeeku di tent maay yor 18. Pape Sall doo cuub, doo minti couleur, doo changé. Serigne Ndiaye bàyyi mu xame. Dama ni li may wax kenn du ma liggéey parce que xam naa ne nit ku baax. Waaye nag lii ngeen def tey jii du toog taxawaayu gàcce.
Déedéet.
Li ngeen def nii du taxawaayu gàcce, ndax yéen soo leen a demante police, demante woo leen cybercriminalité. Eh, xam nga lu fi am, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. May ñëw nag sama doom ji nag jëri ngoone maalaw ba sàmba kulim te simi ndax ba faale ku ba ndax ngalit nga dëkk, waaye ndaat nga dëkk. Géwali ndaat ak jiri ndaat koo ci woo maalaw ba sàmba du ma.
Dëgg la.
Sall Mbay, koo xulool ma dal ci sa kaw.
Dëgg la.
Koo xulool yow laay xas. Barki démb bi papa su ñëwee ci laay fu maam yaa dangaa génn ma woo ko téléphone, barke Allah ji ni ko xam naa la, waaye buutu boo waxee mari nga déggal ma, dama koy futteeku, damay futteeku su may xuloo moom, nga déggal ma. Yow amoo xol, barke Seydina Muhammad, ñii rek nga bëgg.
Waaw.
Yow man sax danga may sooxal, ñii nga bëgg. Non, c'est vrai, nañ ko wax te dee, il est temps ma wax ko nag, il est temps ma wax ko. Ndekete bëggoo ma, ñii nga bëgg, danga ma doon sooxal rek. Ñëwal.
May ma ko xamul tax. Xanaa xamoo man.
Tey Mame Ndiaye Mbaye mooy wax, Mame Ndiaye Mbaye.
Xam nga ànd ban moo ci gën a neex?
Waaw.
Ngeen di ànd te amoo leen dara.
Waaw.
Boobu ànd dafa sincère.
La tubaab bëgg.
Gis nga ànd milliardaire ak ànd millionnaire bëgguma ko. Ndax ànd ñu ànd jàmm.
Moytu leen lii tablette.
ànd millionnaire la ñuy ànd. Ndax ku ci nekk rek sa xaalis ngay jaay sa morom.
Waaw.
Waaye ñun suñu ànd bi dañ doon bokk benn kaasu café.
Waaw.
Pañe bi daal may teg ko ñu jëm ni ñun ñëpp ku ne di sëkkatoo.
Waaw.
Bi mu mettee ñoo ànd, bi mu naqaree ñoo ànd. Dama ne ñun suñu diggante na ci ñëpp génn. Xam nga lu tax du ñu bàyyante, dañuy ànd à vie lépp ñu bàyyante.
Lii laa xam.
Ànd caga la. Ànd caga la de. Groupe surtout loolu. Surtout loolu nee na. Groupe sopp Sëñ Fallou. Barki Serigne Touba. Suñu bàyyante ba koroog yombal xiyaam, barki Alaaji Fallou Mbacke. Zal Mbaye bi. Pape Sall. Pape bëggul ku jege Pape Sall, ku ne ak sa bànn. Kii xulloo nañ mu war fu ne diyo bi neexul. Moom laa ko wax démb. Ma ne ko ba ñu xuloowee wër nga fu ne diyo ba neexul. Ma ne ko sama diyo ak yow rek nit ñi bëgg. Kenn bëggul diyo. Yaa ngi dégg Papichou bi barki Seydina Muhammad nit ku baax la. Nee naa ko ku ko bañ set. Dama koo fekk Paris. Bu ma ko fekkee Paris su ko neexoon na parisien ndax këyit ko yóbbu ci dëkk ba.
Loolu am.
Jëkk jabar la fa am, jabar ja wutal ko këyit mu ñëw nga dem formé fa famille. Kon bu la neexoon bu ma la fekkee Paris nga jaay ma si si non non. Waaye da nga xam sa nitu démb Papichou ba may ànd ak yow ñaari douzaine pot laa tegoon. Nga may waxal lu baax, nga may waxal lu baax ba tey société bi daanu ñi ñëpp samay employé maa leen di fay.
Bu ma duggee démb dama jooy.
Barki Seydina Mouhamed.
Waaye ba Ba ma fekkee Paris tubaarkàlla mosuma gis ku fekk Paris nit di ko teral.
Zal Mbaye mi. Xoolal.
Barki Seydina Muhammad ba ma fekkee Paris maa ko war a teral mais moo ma teral.
Pape Sall Pape Sall mi damaa bëgg ñu jàpp ko te yàlla rek tax.
Waaw, baax na daal.
Jabaram dafa baax. Damaa dem papaam gaañu ma taw waxtaan ak moom.
Di ñibbi, jabaram ne ko àdduna amul solo, damaa bëgg nga jubóog Zal Mbaye. Zal Mbaye rek la bëgg ba tey rek woo na ko Njaay. Zal Mbaye lu mu mënti jàpp ci àddina, bu ko Pape Sall doon wax dëmm nga na xool ci ñaaña, ndax nit bu la defalee lu baax da nga jël lu bon la teg
Dëgg la, dëgg la.
Te moom mii Barki Seydina Muhammad.
Joojo Mbaye.
Tablette bi wuyul ma.
Amul xolub kiñaan.
Bu ko wuyu gars yi, bàyyi ko.
Da ngaa foog ni da nga koo ragal, daf la ragal. Man li ma wax rek laay waxaat. Zal Mbaye bu ñu toogee damay raay. Démb dama ne ko xanaa danga maa nopp. Barki Seydina Muhammad. Waaye Zal Mbaye, lu la waay wax ci àdduna te neewu la jàppal Pape Chou mi, jàppal Pape Sall mi, jàll jàppal ku njool kii, yàq na ko. Xale lu wow lii nga xam ne jabet bee ko jabet.
Waaye nag lépp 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 mii sa ko waral, ndax nag tubarkàlla bu kenn mere kenn, ku mere na mere sa yaay. Mam Ndiaye, sa yaay jurul lu ne nekk bañ di ko yërëm. Sa yaay tubarkàlla moom misul woon sa baay, moo tax reer bi par force. Ndax nag tubarkàlla moo toogoon ci lëndëm ba, toog ca xiif ba, toog ñeex ba ca fajar. Moo tax tubarkàlla da ngay riis par la force. Yaa yàlla na ko gudd fan miis. Yaa liggéeyal maam lu tax mu mel nii. Tubarkàlla nee naa la doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nampal da koy xool. Yaayu Kumba Jaay, yaayu Sadeex, waaye yaayu Maam Njaay.
Moom mu wàcc.
Waaye Maam Njaay yàlla na ko gudd fan. Waaye nag kenn du Papa Sall ngaari lam toro bëri gëde ay sata limaan ak Demba Limaan. Tubarkàlla Xadi Jàllo la ñuy woowee sa yaay, ma ko des moom la ñuy woowee sa baay, moom la ñu jagaan woon bërki démb. Tubarkàlla yëmbal yóbbu yëmbal ba léegi néeguñu ko suul ndax jom. Nee naa la tubarkàlla sama waa ji, ku la ëpp yaram nga ëpp ko jom.
Baax na.
Ku la ëpp yaram nga ëpp ko ngor. Ku la ëpp yaram tubarkàlla nga gën koo mën sa nit. Ku la ëpp yaram tubarkàlla nga gën koo doon faris. Doo dëmm, doo hypocrite, doo naafeq, doo faiseur de mana yoroo doo visage. Doo nga sa bakkan.
Yaa am kóllëre.